Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi ñuy topp ci Sans Limites, ñu ngi leen di nuyuwaat, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, tey ji yemook dimanche 2 fan ci weeru août atum 2026, di bis bi nga xam ne ci la ñuy màggal màggalu Touba, di bis bi nga xam ne ci la ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasul demee woon ca tukki géej gi, te wax ne bis boobee bu dellu seetee, koo xam ne sa mbég sama mbég la, na nga ma ci santale borom bi tabaraka wa taala. Ndax yéene am yéene gi mu yéene sant borom bi tabaraka wa taala ci ni mu ko bëggee, mu jàpp ne lottu na ci, ba tax na mu sàkku ci bu dellu seetee ñu ko ciy santale borom bi tabaraka wa taala. Loolee nag ñu ko amal ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Ñu koy nuyu te di ko ziyaara bu baax Mbacké, te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool. Xam ngeen ne nag bis boobu ñu koy dundal ca na nga xam ne na ko sama wéjur Serigne Fallou Cissé waxee woon ca way wa, ne bisub ku màgg ya ca war màggal ko, baril ca ay ñaan, rafetal, sellal ko. Noonu rek la ko njaboot gi di dundalee ci jàng alquran, jàng xasiida, salaatu ala nabi, waaye berndeel ñi nga xam ne ñooy gani Serigne Touba Cheikhul Khadim yi. Tey ji nag ñu nekk ci pàkkub kenn ci njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim, di jàmbaar ci yoon wi, di ku ñu di jëmm ju ñu naw lool, macha allahu taala, ci mbaaxam, ci ay taxawaayam. Mu nekk Serigne Maam Thierno Mbacké, nekk taawu xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir. Ni ma koy faral di waxee ci moom, nee naa ko: Mbacké, yow jëmm nga joo xam ne du rek biir yi ngay berndeel, waaye da ngay berndeel xel yi, di berndeel xol yi, di berndeel ruu yi, waaye di berndeel biir yi, macha allah. Sa taxawaay, sa bëgg lu baax, sa fonk doomu aadama ak sa woyof, loolu yéem nañu bari. Kon nag Mbàkke, ñi ngi lay nuyu te di la ziyaara ci bis bi. Sans Limite tey ñëw fii sa digg ak kër gi di Sans Limite. Moom ñëpp xam nañu ko, ni nga taxawee ci Sans Limite ak ni nga taxawoo Sans Limite, yëg nañu ko bu baax ci turu kilifa gi di Yankhoba Sané ak Boukounta mi nga xam ne mooy suñu directeur général. Mbàkke, ñëpp sant nañu la, gërëm la te di la ñaanal bu baax. Xam naa du ñu guddal, dañuy bàyyi rek kàddu gi muy kàddu yi yu ñu war a taataan ci bis bu tedd bii, incha allah, mu jëm ci fàttali naka la ñu war a dundalee bis bu mel nii ci ni ko sëriñ bi sàkkoo. Waaye sëriñ bi sàkku bisub sant, sant googi naka lañ ko war a defee ak lan mooy njariñal sant, incha allahu taala. Su noppee rek du ñàkk message boo xam ne dana ko jëmale ci taalibe yi. Su ko defee rek kon sëriñ bi, nu bàyyi la kàddu gi rek, di la nuyu te di la ziar, waaye di la ñaanal bu baax nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Comme ni ma koy faral di waxee, nii nga mel nii rek nga war a mel. Waaw, nii rek nga war a mel, ndax ku xam sa waajur Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ni mel, ñu gis nga mel nii, nii nga war a mel. Kon nag ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te ànd ak wér. Bis bi nga yàgg koo ànd ak ñun, te at mu nekk suñu borom yokk la bu baax, sàmm la. Ni ngi ziyaare kilifa yi nga xam ne yépp ñi ngi teewee jataay bu am solo bii nga xam ne ñi ngi koy amal fii tey ci Daaru Minam.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina walana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi nuyu ñëpp di ziar bu baax a baax, di tàmbalee nag ci nuyoo bi ci Sans Limites bi nga xam ne tey ñoo ñëw fii jotaay bi ngir di taaran ci ay kàddu ngir bis bi, muy bis bu tedd bi di bisu màggalu Tuuba. Xam ngeen ne Sans Limites moom, ni ko Arouna waxe, sunu wóllëre Yankoba Sané ak sunu xarit Boukounta, kii di président bi, kii di directeur général bi, ak itam Arouna mi nga xam ne mooy nekk fii fi Touba, ak mboolem njaboot ga nekk Ndakaaru tey yëngu ci rajo bi, ñoom ñëpp Yàlla dafa def ñuy samay wëllëre, Yàlla dogal ñuy samay xarit itam, Yàlla dogal ñu teral ma ba di ma bàyyile seen bopp, muy ñoo xam ne sama kóllëre rek ñoom yàgg na lool. Ma di leen gën a sant nag ci li nga xam ne bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu am, amuñu loolu moom, muy bisu Sëñ Tuubaa bi.
Ñu jagleel ma ko di féete ci man. Loolu dama ko jàppee ndimbal loo xam ne dimbalee nañ ma ko ci li sëñ bi santaane ci bis bi. Te mooy berne. Nit ku ñëw ci yow nga ngir nga mën koo mën a liggéey ci moom, mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci moom, ci ni mu ko bëggee ci bis bi rek, kooku yow lay dimbale. Kon man dimbale wu ma, waaye ñoom ma lay dimbale. Waaye loolu ñuy wax ci lu baax it, ñoo ngi ci, danañ ci jéem sunu kem kàttan ci ñoom ak ci geneen anam gu mën a doon, incha Allah. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi ñëpp nag, ak ñi nga xam ne itam ñoo fi jaar ci suba ak léegi te Yàlla dogal fekke wuñ jotaay bi ñëpp. Maa ngi leen nuyu, di siyaare kilifa yëpp, di siyaare tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, Cheikh Mouhamadou Bachir, ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam, ak mboolem Cheikh Sëñ Tuubaa ak taalibe yi yëpp rek. Bàyyiwuñ kenn, leen ci ndokkeel lool itam nag ci bis bi, ndax bis la boo xam ne ginnaaw amuñu dul moom, suñu bis moom lañ ci gën a fonk. Képp ku ñu ko bokkal rek sañ nañ la ci ndokkeel. Kon noo ngi ci ndokkeel taalibe yëpp.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax ci nuyoo bu am solo boobu. Kon xam naa ni ñu ko waxee woon sànq rek ci laaj bi, tey mi ngi jëm ci bis bu tedd bii di màggalug Tuuba. Sëriñ bi woote li nga xam ne moom moo di sant. Sant googu naka lañ ko war a defee? Waaye ba noppi it, buñ ko defee ba noppi, lan moo nekk njariñu sant?
Waaw, mbir mu nekk da ngay wax lu mu doon ba noppi, da nga ko war a xam ba noppi, xam noo koy defee, te xam itam la nga xam ne moom nga jàpp ne moo la ci dikkal, noonu nga ko laaje laaj bu tegal bu tegu ci yoon la. Waaw, sant ci boppam day loo xam dafa am solo ci lislaam. Sun borom fonk ko lool, ndax ci jaamu yi la bokk. Dafa santaane lépp luy niroog jaamu, mu tudde koy jaamu, daf koo sant, waaye daf ko sant jaam ñi, waaye jaam ñi ci boppam ameel ko ci ak cant. Lam ci jëkk a wax rek mooy: "La in shakartum la azidannakum", maanaam képp koo xam ne sant nga dara, daal dal na ma dolli la. Ku ne xam na ne ci lislaam yàgg nañoo wax ay kàddu ci diggante, maanaam borom xam-xam yàgg nañoo wax ay kàddu ci diggante al fuqaraa sabirin wal agniyaa shakirin, maanaam ñi nga xam ne Yàlla day na yàkkal, Yàlla day na nattoo, seen loxo jotul seen gannaaw, Yàlla nattoo leen loolu, waaye ñu muñ ko muñ gu rafet, dañoo bari lool ay tiyaaba te bari lool ay maqaama ci suñu borom. Waaye nag ñi nga xam ne itam suñu borom da leen a xéewal waaye ñu di ko sant, ñooñu itam suñu borom fàttewu leen. Borom xam-xam yi nag di werante lool ci diggante ñan ñoom ñaar kan moo ci ëpp doole, waaye ñëpp dañoo wax ne al agniyaa shakirin ñoo gën a bari doole. Kon loolu lépp li muy tegtal rek mooy cant. Cant nag ku ne xam na ne sëñ bi bi mu defee liggéeyam bu rëy bii ba noppi, muy liggéey bu rëy, liggéey bu am doole boo xam ne def na ko ci ak tàmbaleem ak njëlbeenam ba nëgëni si, ba ni mu fi jógee dem ci géej gi, liggéey fa liggéeyam bu rëy boobu ba dellusiwaat, ba dem Gànnaar ba ñëw ba nekk Njaareem, gannaaw bu mu jógee Jolof. Am na bis mu wax kilifa yi ne leen: "Dama bëgg bis bii mu ñëwatee ñu sant ma ci suñu borom." Lam ci jublu nag lu dara lu weesu xam ne cant lu rëy la ci lislaam, te itam maqaam mi ko suñu borom defal, ni mu ko fayee ci liggéeyam bu rëy bi, ëpp na, jàpp na ne moom loola la ca war ci cant moom ci boppam mënu ko. Moom maanaam jàpp na ne loolu doyu ko digganteem ak boroom ak cofeel ak boroom ak fi mu teg suñu boroom, ak bi mu gisee liggéey bi ni mu rëyee, tax na mu jàpp ne li ci war ci cant moom mënu ko. Mu joxe ndigal nag mboolem taalibe yi ñu di ko ca santale. Cant gi mu wax ne muy demee ne nañ ci jaamu Yàlla naam, waaye nañ ci boole ay bernde, bernde taalibe yi, kenn ku nekk bégal sa moroom, kenn ku nekk lépp loo xam ne mën nga ko bernde sa moroom rek ci bokk taalibe yi nga def ko, nga defal ko. Boo ko mënee bégal sa jëmm ci kanamu ubbeeku, boo ko mënee ganal ci yaatal ko, loo ci man ci wet googu nga def ko, waaye ci rawaat na ci bernde yi nga xam ne dafa jëm ci ay xewal yu ñuy xewloo. Loolu moo tax mu tudd ganaar, li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Xam ngeen ne sëñ bi moom mbirum cant lu mu fonk la, ndax foo wajibatiku ci ay mbindam da nga fa gis baatub cant. Ñaari bayit yu weesu daanaka rek ba ko ñetteel wala ba ko ñeenteel da nga fekk mu tudd ca lu jëm ci mbirum cant. Boo demee ci xasida gi ñuy wax Waskurullaha fi ayaamin ma'duudaat, da nga ci fekk ay bayit yu bari yoo xam ne bayit yëpp ci wàllu cant lay jëm. Am na ci bayit boo xam ne ngay fekk mu naan: dikri wa shukri wa ridwaani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaamu lillahi. Di wax ne de moom day sant Yàlla ak tuddam ak santam ak i ngërëmam, lépp ci xolam ak yaramam ak i xalimaam. Maanaam di wane ne moom kat léppam day sant Yàlla. Moo tax moo wax ne: waqaani durra takriman wa wajjaha li nafan bila kulafin fa shukru lillahi. Loolu itam baatu shukru génn na ca, te li mu bëgg a wane lépp rek ne moom léppam suñ Borom da ko terale, dafa jëme ci moom teraanga mu ànd ak njariñ lu bari. Waaye kon bu boobaa itam mi ngi ciy sant Yàlla ca loola bu baax a baax. Lahu shukuri wa hamdi radiyan wa lahu kulliyati sarmadan fal xalqu lillahi. Kon loolu lépp day dolli rek di wane ne moom léppam ak cant la. Daa li dikrin wa shukrin jussati karamun mi man bihi saara kulli taatallaahi. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne foo wëlbatiku ci xasida yi rek da nga koo fekk mu wax ne muy wax diggante ak boroom li ci war ci ak cant ak ni nga xam noonu la koy sant. Kon xam gum xam maqaamam cant moo tax bi mu gisee liggéeyam bu rëy bii, gis li ko ci suñ boroom defal, mu jàpp ne loolu la ca war ci cant néew na ca doole, moo tax mu santaane ko. Xam ngeen nun kenn ku ci am loo xam ne daf laa jaaxal ci sa yitte, da ngay woo say bokk ñu jàppale la ca loola. Loolu mooy santaane ab liggéey. Kon sëñ bi màggal gi lim ci jub, buñ ko mënoon tënk ci baati wolof, dañuy wax ne sëñ bi dañoo sant ab liggéey ci cant. Dañoo sant ab liggéey. Ñun sant xam nañ luy santub liggéey mooy lan. Loolu la sëñ bi def. Kon bu jotee li ñu war mooy ñun ñëpp ñu góorgóorlu, kenn ku nekk ci nun di jéem a teqantal, seet na nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee te noonu la ko sëñ bi santaane, ñu di ko defee noonu. Sëñ bi nag moom ci boppam moo ko njëkk a def. Bi mu koy def, wax nañ ne sëñ Moulay wax na ne wut na ab gàttam, joxe ndigal ñu defar ko ba mu baax, ñu jox ko, ñu seet aw nit ñu teral leen ko. Ba mu ko defaatee la joxe ndigal lii nga xam ne mooy ndigal li. Kon nun dañ koy roy rek ci lépp loo xam ne digal nañu ko ca rek, dañ ko caa war a góorgóorloo noonu. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa ne lam ci bëggoon, kenn ñemewut sañu te wax ne def nañu ko. Waaye nit ñi de am nañ ci yéene, taalibe yi de am nañ yéene bu baax ci cant gi. Ndax màggal gi saa yu ñëwee ba mbooloo mi daje fii, dafa mel ne loo ciy tiit rek ci wàllu ab yan, dafa mel ne loolu doo ko ci gis, doo ci gis la ngay ciy tiit. Te loolu lépp itam baatinub sëriñ bi rek la. Kon li ñuy war a def ñun, ñu war cee dalal suñu xel ci sëriñ bi, ci saa yu nekk ñu xam ne ndigalam kët moo gën ci ñun. Kon ndigal lii nga xam ne daf nu koo jox, jëme ko ci suñu borom, mën na sëkk ak jaamu Yàlla ci ñun. Nañ ko def muy sunu jaamu Yàlla, nañ ci góorgóorlu sunu kem kàttan ba ni mu ko waxee, ba lim ci diggee ñu mën koo jariñoo. Liñ ci séenu nag, defi ni mooy noonu, defi ni mooy loolu, mooy kenn ku nekk teewal sa xol, teewal sa xel, ànd ak sa yéene ngir lépp loo ci mën nga def ko, te bañ cee sàggane dara. Loolu ku ko def itam, lépp lu ñuy déele ci lu baax, sañ nga koo séenu. Moo tax buñ noppee itam, dañuy séenu ngërëmal sëriñ bi. Ñu ne ngërëmal sëriñ bi ci nun mooy ngërëmal suñu borom ci nun rek, ndax dañ koo topp ngir suñu borom, ngir suñu borom tabaaraka wa taala. Moom itam mu téenu ay dongoom, leen taxaw, leen yar, leen tàggat, leen defar ngir Yàlla jëmi Sëñ Tuubaa, ngir Yàlla jëmi suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nag loolu lu am solo la. Bu ko defee nag nun kon li nga xam ne moom lañ ciy séenu mooy lépp loo xam noo ngi koy séenu ci sëriñ bi digal la nga jëfe ko rek, noo ngi ko ciy séenu. Ndax sëriñ bi kat dafa bokk ci ay jagleem, mu wax ne moom ni saa yu digalee ab taalibe lëf, jëfe gi ak bañ gaa jëfe, maa ngi koy xamee ca pay ga.
Saa su geesoo gis pay ga nekk fa mu nekkoon, mu xam ne ndongo la kat defegul lañ ko doon santoon. Loolu nag kon noonu war nañ cee mën a sukkandikoo ba xam ne ñun bu ñu santee rek, waruñu am lenn luñ cee natt wala lenn luñ ci xaar mbaa luñ cee gogo. Ndax ginnaaw moom bu geesoo gis lam la fa dencaloon, saa yoo gisee, saa yoo geesoo gis ko rek, xam ne defagoo jëf ja. Loolu dafa rëy lool. Kon nag ñun buñ bokk ca loola, ñun moom bu nu sëñ bi santee rek, nañ ko daal di jëfe te rafet njort te bari yaakaar. Te ku ne xam na ne itam ku gis dëkk bi, gis doxinu taalibe yi, gis yéene yu rëy yi, da nga xam ne sëñ bi moom la mu bëggoon, alhamdulilahi rabbil alamin. Tubaarkàlla, Yàlla defal na ko, Yàlla defal na ko bu wóor a wóor a wóor. Kon te yëpp li tam, incha Allah, lépp kanam la jëm. Kon daal liñ ci mën a wax rek mooy sant suñ kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nu ŋàbbal ndigal loolu ba ñu agsi ci, ba ñu ñëw fekk ko fi. Waaye di sant kilifa gi nga xam ne itam moom moo fexe ba wool nu ko fii ci Touba. Ndax sëñ bi, xam ngeen ne dafa waxoon ne fu waay nekk na ko fa def. Waaye sëñ Fallou bi mu koy wax, dafa wax ne damaa bëgg njariñ li gën a yaatu. Ñoom ñëpp ñëw fii màggale ko fi, ndax damaa bëgg njariñ li gën a yaatu. Ñun ñëpp ñu bokk ko te ànd ko. Loola nag kon ñun amuñu seen pay. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nu ko téel bañ agsi si ñun. Ndax sëñ Tuubaa kat dafa waxoon ne, mas naa am ñuy wax ci mag ñi, di sikkal mag ñi niñ téye woon Alxuraan ci la ci nirum po, dañ daan ko ca def, di ko def ci ay géew, di ca tari mbaa ñu boole ko mu tëgg wala leneen. Loola lu metti woon sëñ bi la, waaye dafa wax ne moom li mu koy muñe de mooy téel gi ñu ko téel ba mu fekk ko fi rek. Loola nag kon mën na ne kon loola mujj na soppaliku ngërëm. Waaye li mu leen gërëmee mooy téye gi ñu ko téel Alxuraan ba moom mu ñëw fekk ko fi, ba mën cee def li mu ci def. Bu ko fi fekkoon du ko def. Waaye ñëw na fekk ko fi, def na ci lim ci bëgg a def, sowe na ci bindeef yi, sowe na Alxuraan, sowe na lislaam. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Aruna, may sa cee dolli kàddu yu gën a yaatu yi sax, waaye nag doy na ci ab tënk. Ñu xam ne daal sëñ bi moo nu ko digal. Bi mu nu ko digalee itam, teg na ko fu wér. Nu itam li ci suñu warteef mooy ñu def ko. Buñ ko defee nag ni mu ko bëggee, am nañu sañ-sañu lépp lu ab jaam di séenu ci lu ko boroomam digal mu def ko, am nañu sañ-sañ ci séenu ko ca loolu ci màggal gi. Kon nag jërëjëf, Yàlla nañ ko dellu fekkee ay màggal yu bari. Bu ñu ko fekkee itam, Yàlla nañ gën a man lépp luñ ci def te Yàlla nañ ko gën a man. Yàlla nañ ci suñuy lépp dolliku, suñuy xéewal wala waaye suñuy pastéef, ba ñu mën koo defee ni nga xam ne la ko sëñ bi bëggee rek.
Dolli ci kàddu yi seere rek ci Cheikh Mamadou Mountakha rek ci tënk, waaw.
Waaw, Cheikh Mamadou Mountakha day moom, ni ma ko waxee rek, moom bi nga xamee ne sëñ bi santaane na ko di ko def ba nekkatu fi itam, Cheikh Moustapha dafay wéyal di ko def, di ko santaane. Bu jotatee ñu soññi ñëpp ñu ñëw ci, fekke si ko fii ci, fekke si kenn ku ne defee ko fa nga nekk. Waaye bi mu fi jógee, ni ma ko wax junjee léegi, Cheikh Amadou Fadal wax ne dafa bëgg ñëpp di ko defee si Tuubaa. Nee dafa bëgg ñëpp njariñ li gën a yaatu, gën a yaatu ci bokk yi, ci lépp rek. Te it am na ca. Bi mu fi jógee, jamono Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad daana ko woote, ko wooteel boppam ci kàddu yi boppam, ñëpp di ko dégg. Muy loo xam ne lépp nuñ ko war a defe rek, daal nu ko leeral, ñu di ko dégg. Di wax ne sëñ bi, ni mu yaatale Tuuba, di wax ne dafa bëgg màggal gi yaatu ba kenn benn murit bu ne am fi sa pujub néeg. Kon loolu moom itam ba ñun ñëpp moo nu ko jàngal. Bi mu fi jógee itam, ñi des, ñi topp ci gannaawam, noonu lañ ko doon wootee. Ak bi mu agsee Sëñ Muntaxa itam, alhamdulilahi rabbil alamin, lépp loo xam ne gisoon na ay kilifaam yi daan ko def, mu teg ci bëtam, fekke ko. Loolee nañ ko daan defee, lam ko mëne lépp defe na ko ci. Bu dee woote ba, noonu la ko wootee. Bu fekkente ne ci biir jëf ji la it, noonu la ko jëfe. Ndax la nit waxoon ne nit, Sëñ Saabu ne ko yow mënoo gàmm, da ngay mënoo gàmm ndax da ngay yow gàmmool, da ngay gàmmo ba gàmmool ay nit. Waaw, waaye kon màggal moom noonu la ko sëñ bi defee, dafay màggal ba màggalal ay nit, ndax li màggal gi yaatu yaatu yaatu, lépp loo xam ne mën na ko ci teraanga, dana ko defal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi ñëw jaaw gan. Bu ko dee seet, gan yi étranger yaa nga fee, kër Sëñ Tuubaa, waa Mauritanie yaa nga fee, waa ñëpp fee, te lépp ci loxoom la nekk, mu gàddu ko di ko leen ko terale. Bu koy woote it di wax ne bis bi amuñu benn bis bu dul moom, lépp luñ ci may itam dañ ko war a def. Bu kenn ku nekk waxuñu na nga ko mëne, waaye la nga ca mën na nga ko war a def, la nga ci mënul nga jéem ko te di ko yéene. Loolu nag mbir la moo xam ne mu rëy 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 la. Kon moom bi mu fekkee ay kilifaam di ko def itam, moom mu ñëw fekk leen ca loola, te fekk na xam amoon na, àndoon na ca ak moom, ndax loolu lépp ci kanamam, lu ci bari ci kanamam la. Bi mu dikkee itam noonu rek la ko defee, noonu rek la ko defee, noonu la ko yaatale, xatalu ko benn yoon, waaye daf ko gën a yaatal, gën koo firnde, soññ ci taalibe yi, soññ ci boppam, ba tax na ni mu koy defee, li mu ciy def lépp sax nag du neex a wax, duñ ca sañ a àgg, waaye nag xam nañu, xam nañ na mu koy def ak na mu koy defee. Am na ci loolu nag ñëwuñ ca àgg, waaye dañ ci sant Yàlla, waaye noo ngi koy sant Yàlla bu baax ci xam gi ñu ko xam, ak xam gi ñu xam yéeneem, ak xam gi ñu xam pastéefam, ak xam gi ñu xam li mu ci bëggal boppam, xam gi ñu xam li mu ci bëggal taalibe yi. Ndax moom dana faral di wax ci ay waxam naan li ma bëggal seen sama bopp laa leen bëggal. Loolu dana ko di wax lu bari, nit ñi di ko dégg. Loolu nag bu ko waxee, wax ko ci màggal gi, danañ ko gën a gëm bu baax a baax a baax a baax. Gàttal daal, di soo xam lépp wax lépp lañ ca mën a wax rek. Jërëjëf sëñ Arona, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Damay fàttali rek lu di lenn ci kàddu yi nga xam ne mag ñi waxoon nañ ko ci nekku sëñ bi, mooy bi muy door a digle màggal gi, dafa ci amoon mag ñoo xam ne dañoo waxoon ne ñoom Seydina Ibrahima perte na, ndax ñoom dootuñu tabaski. Ñenn ñi nga xam ne ñoo gën a digg doomu, ñoom ñoo waxoon ne ñoom dañ koy def tabaskiwaat, mooy buñ tabaski ba noppi, bu bis bi ñëwee ñu tabaskiwaat. Waaye ñenn ñoom dañoo waxoon ne ñoom dootuñu tabaski ngir fonk, maanaam maa ngi ko dugal ci fonk gi nga xam ne taalibe yi fonk nañ kàddu sëriñ bi rek. Nga xam ne ñi dañ ne moom dootuñu tabaski, Seydina Ibrahima defalu leen dara, Sëñ Tuubaa moo leen defal. Kon bis Sëñ Tuubaa la ñuy fonk. Ñenn ñi ne ñoom mën nañoo tabaski, waaye dañuy tabaskiwaat, bu ñëwee dañuy tabaskiwaat. Looloo taxoon ñu tuddee ko tabaskiwaat. Dégg naa moom la jëkk a tudd gannaaw bu ko sëñ bi santaane. Bi sëñ bi déggee kàddu yooyu nag la wax ne kat man ci sunna rek laa ñemee dox, te laa sañ a dox, te tabaski sunna Seydina Ibrahima la. Kon léegi damaa bëgg ñu tuddee ko màggal. Kon moo ko tuddal boppam, tuddee ko màggal. Defe naa ne it ci moom lañ ko jëkk a déggee itam nag, mooy baatu màggal. Waaw, kon màggal lu am solo la, loo xam ne war nañ ko gën a fonkaat ngir yu bari. Ginnaaw itam gàtt bi ci jëkk a lewetal ko ca lottal, moo ko jëkk a def. Loolu itam daal doon loo xam ne itam lu buñ ci xooloon loolu lu rëy ci ñun la war a doon. Waaw, kon daal màggal daal lu rëy la ci ñun daal. Ci gàttal, nañ ko fonk, te ma dellusiwaat ci li ma waxoon, ne nañ ko fonk, te lépp lu ab jullit sañ a yaakaar ci ak jaamu Yàlla, sañ nañ ko caa yaakaar. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanalaat, di am mbégte ak ku dolliku. Yow say kaddu naan wuy yokk aw mar la, moo tax deesu ci doyal. Mbirum sëriñ bi, da ngay gis ab commerçant day jëndi bagage di jaay, di bëgg lum am. Yow li nga am lépp da nga koo jaay jébbal Sëñ Tuuba. Moo tax booy wax ci Sëñ Tuuba, sa temps ngay jël. Mbirum sëñ bi deesu ko tënk, dañ koy tinki, nit ñi man cee jariñu. Kon nag Mbàkke, temps boobu nga nu may ci sa bopp, may nu ko ci sa bopp di waxtaanee mbirum sëriñ bi, nit ñi di ci jariñu, bég nañu ci bu baax a baax. Waaw, kon nag sant nañ la, Sa orma it gis nañu ko. Waaw, nit ku am orma nga. Moo tax exemplaire nga. Waaw, man damay roy ci yow ci yu bare bari, di bàyyi xel, ndax nit ku mën a jàng nit laa. Donte xam la nag yombul. Waaw, ndax nit ku nëbbu nga. Waaw, ndax ni nga woyofee ci kaw noonu nga diisee gann ci biir. Waaw, moo tax nag, en tout cas daal, sa jikko ak say taxawaay man lu ma yéem la. Ndax wolof day fa wax ne bërigo, waaye nag bërigo bu fees du yëngatu. Waaw, bërigo bu fees du yëngatu. Kon nag Mbàkke, sant nañ la bu baax, di la gërëm, di la ñaanal bu baax. La ni nga ko waxee, baatu màggal, Cheikh Ahmadou Bamba moo ko njëkk a wax. Moo tax màggal lu màgg, màggalul boppam de. Ki nga xam ne moo bind màgg, moom mi màgg bind lu màgg, bind Cheikh Ahmadou Bamba, mu jëf diggam ak moom lu màgg, kooku lay màggal lu mu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Kon bis bi du bisub sant Serigne Touba, waaye bisub Yàlla la, bisub Yàlla la, Yàlla la ciy sant lu. Te mboolem nit ñu baax ñi fi mas a jaar, bari na ci ñoo xam ne bis yi ñu amee ndam la ñuy màggallu. Waaye moom Cheikh Ahmadou Bamba, bis bi nga xam ne ci la amee woon coono yeeg nattu yi, bis booba moom coono yeeg nattu yooyu ko borom bi teg, moom ci lay sant boromam tabaaraka wa taala. Moo tax loolu dimension bu kawe la. Moo tax Serigne Touba kenn xamul lu mu doon. Waaw, kenn xamul lu mu doon. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Sant nañ la bu baax, sant sa njabootu bopp gi yëpp, sant mboolem taalibe yi. Gis nañ ni ñu taxawoo, sa taxawaay ci ñun yëg nañu ko bu baax a baax a baax. Waaw, boo nu jàppoon nii rek doy na sëkk, waaye da nga noo boole ci sa bopp, te loolu day mel ni sax jomb nañu. Waaw, kon nag yàlla na Yàlla sàmm la, aar la, tey yàggal fi sa waajur wi nag, Cheikh Mouhamadul Mountakha, ku mat a ñaanal mu yàgg fi la. Waaw, naal yi nga xam ne ak sémbu yi yëpp, suñ borom yeggale ko ba mu naalaat yeneen mu yeggaat, te loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Te Mbàkke, nun nu fekkee lépp. Sant nañ sa njabootu bopp gi, wax dëgg Yàlla, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Sant mboolem taalibe yi, sant mbokku internet yi ñu doon seetaan. Ci kàddu gi seen mbokk Arona Cissé, ci wàllu caméra bi Alassane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.